Maaleykum salaam.
Ibrahima Mbaye Soppe, ñu ngi lay nuyu baax.
Ñu ngi leen di siyaar baax a baax.
Tey ñu gis nga ñëw teewe si li nga xamante ne moom moo di appelu Seydina Limamou. Ñu gis la fi, gis fi tamit seen mbokku artiste yëpp, ñëpp ñëw teew. Ngay wax ci seen kàddu tey, ban yëg-yëg nga am ñëw teew?
D'abord ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di am mbégte gunge suñu président. Parce que aussi moom mooy suñu njiit. Te bu ñu faralee di ànd, donc moom mooy wax. Donc ci ndigalam rek tey ci lay waxee, ma koy tuub bu baax a baax a baax. Parce que li ñuy wax moom moo ñu koy déey. Donc nag tey suñuy tànk dafa nekk tànku jullit, tànku taalibe, tànku xarit ak tànku mbokk ak tànku wóolëre. Touba am na. Bu ñu demoon Touba, dañuy dal ak suñuy artiste ginnaaw bu ñu ziare suñuy sëriñ ba pare. Bu ñu demoon Tivaouane, dañuy ziare suñuy sëriñ, dem dal ak suñu ay mbokk. Donc bu ñu ñëwee fii Jàmmalaay, Yàlla dogal ñu ñëw Cambérène, kon mënuñu dem feneen fu dul suñu ay mbokk artiste. Te ginnaaw nag Yàlla dafa dogal suñu ginnaaw dafa yaatu, mënoo ñëw kër kenn toog fa ab diir tax ñuy wax. Mais am nga sañ-sañ, képp koo xamante ni sa mbokk la ci wàll bi ñuy def, nga dem xool ko, xool nu mu toogee, xool ay ñooñam artiste naka lañ ko wuysee, ak moom it gan ya muy kii naka lañ leen di kii. Loolu moom moo tax ñu ànd ak président Leyti, ànd ak Grand Bey, ànd nañ ak Babacar Mbaye Borso, ànd nañ ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni dañuy dugg kër gu nekk boo xamante ni suñu mbokk artiste ñu ngi fa, ñu ziare leen, màggal leen, jox leen seen wàccuwaay, xool nu ñu toogee, ziare leen aussi, ñaanal Sénégal yëpp nag. Waaw, loolu moom mooy suñu tànk tey.
Macha Allah, ñuy kontaan bu baax. Tey ñu am mbégte, ñu bëggoon xam tey lan ngeen yëg tey en tant que artiste comédien, en tant que njiit tamit, ñëpp dajaloo bokk ndey ak baay, li ngeen xam ne moom ngeen bëgg tey, lan nga ci wax?
Waaw, mbégte, mbégte rek. Xam nga, c'est un peu rare ngay gis, je n'ai rien contre mbër yi ak yu demee noonu, mais yu mel ni des fois c'est un peu rare nga gis ko si ñoom. Mais ñun tey jii, pour wax la, ci kër artistes yi rek la ñuy lekkee. Boo ñëwee fii tey jii, xool artistes yi ni nga leen gisee ñu toog, moo lay wan ni mbooloo mooy doole benn, mais jàmm ji am ci suñu diggante dafa war di fës saa su nekk. Malheureusement yéen des fois da ngeen di privilégier xaj na le contraire wala liy def buzz ci li nga xamante ni mooy xaj na du tout le temps mooy li neex a gis, mais li gën a am solo neex a gis mooy man lii ma ànd ak moom tey jii nekk li ngeen gis, mais li ngeen dul gis sama diggante ak moom mu ëpp. Man bii këram laa reere, amul caméra, amul dara. Loolu mooy li gën a dëgg. Comprendre nga? Bu ñu jógee fii ñooy ànd feneen foo xamante ni caméra du teew. Ñun artistes yi dañuy gisee foo xamante ni suñuy biir di régler suñuy mbiri bopp, te ma Samba du yëg, ma Demba du yëg. Te loolu taar la boo xamante ni yéen loolu moo leen waroon gën a ñor sax pour ngeen koy feeñal, mooy mbégte bi am suñu biir. Kon ñun bu ñu ñëwee di dox loolu, ñun nekk seen i mag, ñu ñëw tey gis suñu rakk yi ñoom ñeer ndeysaan ñu toog fii, ñu jógee kër Mandione Laye Sarr, mu teral ñu, teral ñu ba c'est pas possible. Ah, ñu dem tey jii gisaat ñeneen artistes yi toogaat di saafante ak seen yeneen artistes, dañuy sant Yàlla, parce que ñun loolu la ñuy ñaan, ñun la ñuy ñaan artistes yëpp doon benn, artistes yëpp doon benn. Lu metti kenn metti ñëpp, lu kenn ki am ñëpp bégee ko, lépp loo xamante ni dal na muy tiis muy lu nice ci kenn, ñun ñëpp ñu àndandoo dem fa bokk ko ak moom. En tout cas loolu moo taxoon ñu ñëw tey leen siyaar yéen ñëpp. Am nañu mbégte.
Ci jàmm liggéey.
Kon kontaan.
Ren thème bi yaakaar naa.
La paix et le développement.
La paix et le développement.
Waaw.
Tey réew mi fi mu toll, ku ne xam na ni nag wax dëgg Yàlla soxla nañu ay bonne voix wala ay leader yu mel ni yéen pour ngeen mën ci prononcé wu.
Waaw, loolu sax président da nga siy wax yow.
Yow yaay doo continuer, yow lañ jox kàddu gi.
Non, kon yow.
Man la ma lay fàttali mooy suufu pont ba, waxuma ci wax ji dara de, suufu pont laa lay wax.
Non, mais en fait parce que Parce que moom dafay faral saa su nekk ñuy jëw man ak moom, mais jëw bu nice la, jëw bu baax.
Suufu pont bi.
Waaw, mais di fàttali ne suñu teewaay fii, maanaam Cambérène Yàlla daf ko am lu mu ko may. Ñëpp ñëw sol lu weex, c'est pas gratuit. Loolu rek déjà c'est un signe de la paix. Donc ren bu fekkee thème bi ci paix la bokk, donc je pense que dafa am solo, dafa am signification bu yéeme. Mais xam nga beneen signification mi ngi ci suuf tey bu ma leen di wax, mooy ren jii journée mondiale du théâtre, xam nga le 27 mars la. Ah, ñun ren en tant que artiste comédien dañoo décidé ni ren thème bi c'est sur la paix, la paix sociale. Kon dafay mel ni diine ji boo ko xoolee, moom ak ñun li ñuy def am na fu ñu linké, parce que ñun suñu bëgg-bëgg, Suñu xalaat, suñu xel, lépp mooy jàmm del ci dëkk bi, ñëpp am jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Kon bu fekkee thème ren bi, macha Allah, ci jàmm la, on ne peut que se réjouir, di ñaan Yàlla jàmm jooju nag Yàlla na dal ci Sénégal. Yàlla na dal ci Sénégal.
Am ngeen ci part de responsabilité bu ndax Auparavant bu njëkk seen njàngale yëpp ci théâtre, nos valeurs la jëm, mais léegi mel ni série yi tamit dafa dem ba rey carrément li nga xam ni moom la ñu doon xaar de
Bu rëy, bu rëy. Maanaam bu gàmmu gi passé nii, appel bi, yooyu yëpp nañ ci wax, incha Allah. Jërëjëf gars yi, ñu ngi leen siyaar baax.
Ba tey ñuy amaat mbégte rek, am kontaan saa su ne. Nee nañ leen chaque année rek ni muy demee mooy dañuy dugg ci artistes yi, xool leen nag fair play, dëgg du neex, macha Allah. Ñu gis ci suñu papa Moussa Diallo, ki nga xam ne bu wootee artistes yi yëpp dañuy bàyyi lépp lu ñu jàppoon, daal di ñëw, mu teral leen, toppatoo leen. Papa Moussa, nuyu naa la.
Maa ngi leen di fay.
Naka appel bi?
Waaw, appel bi sant Yàlla la rek. Lii moom foog li nga fi fekk moo fi am rek. Sant Yàlla vraiment, mbégte gi ma ci am, wax dëgg Yàlla moom xaaroon naa mbégte bi, mais vraiment dama am mbégte bu gën a rëy bi ma am ni, franchement parler, wallahi alazim, mbégte rek, kontaan ko, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah. Naka nga ko dundee chaque année boo wootee rek ba tey muy 143e anniversaire Limaamul Mahdi Laay, saa soo wootee rek artistes yi kenn du des, ñëppay ñëw daal tegale? Naka nga dundee loolu, yëg-yëg boobu, loolu lan la? Da nga ko liggéey wala lan la sa diggante ak artistes yi?
Waaw, peut-être, xam naa ne peut-être parce que wóoruma nag, wax dëgg Yàlla, parce que yaakaaruma ne ji naa leen teraanga bi ñu ma defal nii. Wax dëgg Yàlla jiwuma ko, parce que du lekk ak naan, franchement parler, ndax lekk ak naan wër na ma ne li ñu paas ak temps bi ñu diire nii, fu ñu ko dem dinañ ko fa am, dinañ ko fa lekk, dinañ ko fa naan. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw duñ lekkuñu sax, mais lii yëg-yëg la rek. Vraiment ma ciy am fierté, mbégte boo xam ne franchement fu ma ko natt rek weesu na ko. Wax dëgg Yàlla, wallahi azim, am naa ci mbégte goo xam ne wallahi azim dama leen mënuma lu dul bàyyi leen ak Yàlla. Loolu rek laa mën ci ñoom, parce que defal nañ ma loo xam ne wóor na ma ne mënuma leen ko fay.
Tey dañu gis artistes yëpp daje fi, ñuy wane solidarité. Te des fois itam ñu dégg ay ñagas-ñagas yu am seen diggante. Est-ce que nekk solidarité bi lu ngeen di wane la rek pour nit ñi gis ko, wala moom moo nekk li nga xam te moom moo dégg seen biir?
Loolu ku koy def, defe naa ne dañ ciy génne Moussa Diallo, ndax man Yàlla dogal na lenn ci man, artistes yëpp xam nañ ma ñëpp. Man ni ma mel noonu laa mel, je suis direct. Man du ma nëbb nëbbal, du ma làq-làqal. Barki Seydina Limaamul Mahdi, billahi wallahi taalaahi, lu nit di ragal a wax ma gis ko mu ñaaw naa ko wax. Barki Seydina Limaam, billahi, loolu moom mooy suma jikko. Moo tax amul ñi fi ñëw dama jé seex ak ñoom teraanga. Wax dëgg Yàlla, mënoon nañ bañ a ñëw te du tax du ñu yàquwante, mais wallahi azim bett nañ ma, ndax xam tax may mbetteel gi, ndax mobilisation bi ñu def tey, franchement parler, kon mbégte rek laa ci am, mbégte rek. Mais ay nii nii di affiché kaboy di dawal indo, non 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 non, man loolu du suma jikko, te loolu defe naa ne amul ci man.
Est-ce que en tant que porteur de voix am na loo xam ne pare ngeen ko jëmee ko ci réew mi ak yëngu-yëngu yi nga xam ne am na fekk coow yi?
Waaw, ñun artistes yi jàmm lañ bëgg, loolu kese lañ mën ci wax, parce que duñ ne nous sommes pas des politiciens. Loolu suñ ko waxee ay faux problème la, mënul nekk. Nous sommes des politiciens, parce que politique pour convaincre doomu aadama bi la, te ñun toujours dañuy seetaan. Kon toujours ñun ñoo war a njëkk a wax. Dëkk fi mu toll, ñun ñoo war a wax instant bi, ndax toll na foo xam ne bi suñ ci noppee rek duñu li ñu soxlaa. Du ñu faral kenn, du ñu féete kenn ba ñu xam ne féete nañ ci kenn. Mais wallahi al azim, liñ bëgg Sénégal jàmm lañ ci bëgg, ndax su tàkkee sama rak, sama doom, sama mag wala sama yaay wala sama papa dinañ ci. Kon nag nan am jàmm tey def jàmm. Soo toogee nga naan man de deew ma, du ma ci wax dara, deew ma fa, ndax deew ma fa, soo fa demul sa mbokk dem na fa.
Macha Allah.
Ma wax la benn anecdote. Dafa am sama benn copain, dafa xëy, yaayam woo ko ne ko diw jàngiwul, dafa am problème paas. Copain bi jemi la, mu yónnee yaay ji 1000 francs pour copain doom ji kii paas ci rakk ji. Bañ dee xaay xeer, rakk jee ko doon xaay xeer. Bañ demee grève bañ demee pour def intervention, moom moo demoon, rakk jee ko xaañ xeer te moo jox rakk ji paas. Moo tax di naan ay du yem ci bopp borom. Nañ ñaan jàmm, te jàmm la ñuy ñaan Sénégal, te kenn mënu fi indi lu dul jàmm, te jàmm lu rek kay am. Moo tax tey ñun defe naa ne thème appel bi jàmm la, te képp ku ñu xam ñun Laayeen, defe naa jàmm la ñu xamee, surtout ñun nag artiste comédien Laayeen, parce que mën nañ ne bëri nañ ci, mën nañ ne bëri wuñ ci, mais defe naa ne koo ci wax dañ naan kenn kenn du moom, dafa baax. Kon jàmm lañ bëgg, te Yàlla na jàmm am ci Sénégal, Yàlla defal leen jàmm.
Vraiment bëgguma couper seen appétit nag.
Non, duñ ko couper sax, parce que ku ci mel ni Moussa Diallo di artiste bu mag, di ndaanaan tamit ci réew mi, mu mel ni rek dañuy toog ay diir rek duñu gis Moussa. Lan moo waral loolu? Gars yi dañ ko woowul wala dafa bàyyi wala dafa am ci lu mu ne?
Non, bàyyiwuma, parce que dañ ma woo, mais liñ may proposé peut-être du ma arrangé. Léeg-léeg nag ma nekk ci àll bi, li may voyager moo ëpp, parce que dama nekk ay tournée su suma nag spectacle yi. Man artiste sur scène la.
Ñi lay woo ñan ak ñan la?
Bëri na.
Di bokk na si Pikine wala?
Waaw, Marodi moom sumay gaa, Marodi Pikine mosuñu liggéey. Wax dëgg Yàlla, mosuma liggéey ak moom production, déedéet, mosul am. Mais damay liggéey ak Marodi, damay liggéey ak kii Buuba Nduur bi, Njaga Nduur bi, damay liggéey ak ñu bëri, ak international bi, sous région yëpp damay liggéey ak ñoom, wax dëgg Yàlla, parce que damay waaj a delluwaat ginnaaw suba. Xam nga ay tournée yu may def ak ñoom ci àll bi, wax dëgg Yàlla.
Kon yaa ngi ci ba tey.
Ak waaw, ak sensible maa ngi ci. Non, soo ma gisee xam ne maa ngi ci théâtre.
Mën nañu wax kon Moussa bàyyiwul. Kon ci lan ak lan lañ lay xaar, loo xam ne que sénégalais mën nañ ko xaar beneen?
Xam nga, théâtre amul surprise. Lépp lu ñu nekk, parce que su ma dee artiste rek am na lu ñu may xaare, kon du surprise. Kon nañ ñu xaar rek, ñu ngi ñëw.
Ñu xaar.
Am déet, loolu laa xalaat de. Mais nag damay gërëm seen site internet yi, parce que vraiment kenn du yéen, parce que su ma taxawee damay sawar fierté maye interview, parce que su ma yoree produit yéen laa koy jaay, yëkkati rek liquidité, ñoom rek kay fay léegi. Kon yàlla na Yàlla guddal seen fan, ndax yéen a gën a gaaw si ñun.
Merci beaucoup.